Jërë ngeen jëf yéen askanu Sénégal, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu ci seen bii di 28 Média. Di sàkku ngeen abonné te di ko partagé, bu leen fàttee bës cloche bi ndax bépp vidéo bu ñu def ngeen mën ci jot. Seen bi li ko tax a jóg mooy jaamu soxla askan bi ngir dab seen bànneex. Tey ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci Sénégal, waxtaan ak yéen ci lu yaatu ñun ci suñu biir ñu koy dund. Réew mi ñu nekk di Sénégal, président bi ko jiite ñu koy wax Macky Sall. Mu nekk président bu yaakaaru, président boo xamante ni biñ koy fal 2012 ñu ngi ko faloon ak 65%. Sénégalais bu ci nekk, muy bu góor bi wala muy bu jigéen bi, muy mag wala ndaw, ku nekk jàpp ci ak faloom, amoon ci moom confiance, amoon ci moom yaakaar bu rëy. Mu wan ñu, wax ñu, dig ñu, gindi ñu, wan ni ñu réew mi am na xaalis, wax ni ñu réew mi mën na ko liggéey. Sénégalais yépp am ci moom confiance, am ci moom yaakaar, jàppale ko ba mu jot li mu doon yóotu. 2012 ñu fal ko ak 65% ak président Abdoulaye Wade, ak lu ko waaye contre contre, nga xam sañ-sañ bi mu am ci politique, nga ñëw gañe ko ak 65%. Kon wane na ni sénégalais yi amoon nañ ci moom yaakaar. Yaakaar nag nit sañ na koo am ci nit, mais nit kin ko am moom moo koy matale. Te kenn du ni président xamul réew mi, loolu ku ko wax pour man da nga juum, parce que ñëpp wax nañ ni tour bi mu def ci réew mi wër ko amul kenn ku ko mës a def. Fu nekk mu dëgg fa tànkam, dig leen, wax leen. Mais est-ce que moom mi ngi xalaat ni Sénégal gii ñu nekk am na ci dëkk yoo xam ni amuñu ndox? Ñun loolu duñu tàyyi di ko wax, parce que ay village waa lan mën nañ ko wax, wala même buñ ko nekkatul moom la ñu doonoon te am nañ fay mbokk ba léegi. Te ñun dañu jàppe sax suñu bopp ni ñun ay village waa lan. Est-ce que normal na tey fii ci Sénégal ñuy wax ni am na dëkk yoo xamante ni amuñu ndox? Pour ñun naan il faut ñu daw ay kilomètres yu bari. Est-ce que jaadu na réew mii ci Sénégal ñuy wax ni am na ci dëkk yoo xamante ni buñ feebaree pour ñu faju dinañ daw ay kilomètres te duñ am oto bu ñu yéeg, ci sareet lañ leen ñu teg? Mais ñun ay góor lan, mais tey mënuñu comprendre tey jigéen ñi nekk suñuy yaay booy fii réew mi toll, moom mu waxoon nañu réew mi am na xaalis, ñuy jël nit jigéen bu tollu diggante ñu koy jël di ko teg ci sareet. Mënul am sax ambulance boo xamante ni mën na ko yóbbu ci hôpital bi ko gën a jige pour mu mën a xool yaramam. Te pourtant loolu mi ngi am fii ci Sénégal. Kon nag war nay xalaat ni 65% lañ ko fale woon te amuñu woon ci moom dara lu dul confiance ak yaakaar. Réew mii di Sénégal feebar faju fi, ku ne xam na ni bañ na ko ba ñoom ñu ñuy jiite sax dañ leen koy jiiñ. Bu nu feebaree dañuy jël avion génn réew mi, mais ñun ñi nga xamante ni ay baadoola lan mënuñu génn réew mi, fii la nu mën a fajoo. Mais fi nu mën a fajoo nan ñu fa defal ay hôpital yu baax, mais bañeen ko ba maanaam dispensaire yi ñu tabax akus néew sax amuñu personnel buñ fa teg boo xamante ni dina mën a faj askan booba. Mais est-ce que loolu yoon la? Ñuy fàttaliwaat président na duggaat ci àll bi, dugg ci dëkk yi kat di leen xool. Waruñu mën a dégg rek ba heure campagne jot ñu di ko def. Na dugg ci àll bi xoolaat li ñooñu di dund, jafe-jafe yu metti yooyu ñuy dund, ñooñu ñoo yittewoo ndimbal. Train bi nga xamante ni moom lañ defar, ñaata hôpital lañ ci mënoon a am ci région yi, ñaata école yu baax lañ ci mënoon a am ci région yi, Wala dañoo yaakaar ni ñun baadoolo yi suñ doom yi waruñu jàng? Bu fekkee loolu dafa am ñu wax ma, question la bu may laaj. Est-ce que dañoo yaakaar ni jàng moom ñoom ñi ñu jiite rek ñoom ñoo war a jël seeni doom ñu jàng fu baax? Mais ñun dañoo ami doom, dañu bëgg ëllëg ñu bokk ci ñuy jiite réew mi, parce que réew mi tey santul kii, santul Fay, santul Sall, santul Diouf. Réew mi réewum Sénégal la, ñun ñëpp ko bokk, ku ci nekk am ci part. Kon loolu lu mat di fàttali la. Te instant yi nii képp ku ko jigee te kay wax dëgg, war nga ko wax ne ko sénégalais yi sonn nan, sénégalais yi sonn nan, te moom xam na ni sénégalais yi muñal nañ ko. Génnal fii nga dugg ci dëkk àll yi, ñépp a sonn, amul ku sonnul. Lan yi defee ko su néew muy am mbay, buñ bayee ba nawet bi wàcc pour ñu jël seen gerte wala seen dugub jaay ko ci prix bu baax, problème la. Lépp dañ koy bazarder parce que booba dina fekk ñu am ay bor, nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni tey duñ man lu dul luñ mën a gis jaay seen gerte wala ñu jaay seen dugub. Kon ñoom dañ leen a war a gestu parce que ci réew mi lañ bokk. Beneen bi ci des dama ciy ñëw mooy ndaw yi. Président na xam ne am na réew moo xamante ni ndaw yi fi nekk kat ay ndaw lan yoo xam ni gëmuñu lu dul liggéey, ay ndaw lan yoo xamante ni gëmuñu lu dul ñàkk jariñu. 5 heures la ñuy yeewu di guddee wàcc, liggéey rek la ñu gëm. Ndaw yu mel noonu nag boo leen amee, da nga leen di encadrer, da nga leen di dimbali, da nga leen di jàppale ba li ñuy yóotu ñu mën ci jot. Kenn d'accordul nag nit di yor kantinam wala kaskam dem du ko teg ci mbedd. Kenn d'accord ci, wala man boog duma ci d'accord. Mais nag segam bam ko fay teg dafa jaare ci mairie wala boobu nit ñaa ngi koy gis waxuñu ko dara, mu jël ko teg ko fa ba loola daanaka far mu sax néew ma duñ ko fa jële. Mais buñ ko fay jëlee ñu jëlee ko foofu yóbbu ko faneen foo xamante ni tey du delluwaat à zéro. Mais imagine tey nit ki yor place am di liggéey, takk ci jabar, yor ci papam ak yaayam, dëkk dëkk ba ñëw fii di liggéey, nga xëy xëy ñëw tas place am, mu delluwaat à zéro di ambulant wala mu ñibbi dëkk ba di bay. Il faut ñu dawal yërmande, xamal ko ni fii nga nekk du yoon. Mais segam du yoon nag, bu ma la fi jëlee naa la yóbbu fu baax fu gën fi nga nekk sax, parce que segam ndaw yi yow mënoo leen a wutalub liggéey, ñoom ñu góorgóorlu ba am seen yëfi bopp. Même bu fekkee fi nekk da nga leen fay jëlee, boo leen fi jëlee war nga def le tout, ndam la pour man nga jëlee leen fi yóbbu leen fu baax. Mais doo ñëw rek tas seeni place, bëgg leen a toroxal. Il faut ñu dawal yërmande, nanu leen dawal yërmande lillaahi wa rasul, xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Kenn amul intérêt di contre lu toll ni président, kenn amul intérêt yaakaar naa di am beneen yéene ci président budul mu liggéey suñu réew, parce que réew mi ñun ñoo ko moom. Mais nag buñ bëggee réew mi dem, il faut ñuy waxante dëgg, toute la vérité, ñu waxante dëgg suñu biir, bañ a beddi kenn, bañ a farfarloo, bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñëpp yem, ñëpp doon benn. Mais dem na ba nga xamante ni tey ñun ñi nga xam ne ay baadoola lan, buñ ñu tooñee sax dan naa dañu taayee dem ci yoon. Parce que mooy lan? Mooy buñ demee duñ fa amee dara. Est-ce que loolu yoon la? Kon réew mi dañ ko war a xoolaat. Réew mi ñun ñëpp ko bokk, dañ ko war a xoolaat. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi teewlu 28 média. Lépp lu ci jub suñu borom la, lépp lu ci dëng ñi ngi koy tuub di jébbulu, di jéggalu bu baax. Dara taxuñu jóg lu dul xam ne ci réew mi la ñu bokk, nekk ndaw di fi liggéey, fii la ñuy dëkk, bu ñu dee fii la ñuy suul, suñuy doom fii la nekk, suñu papa ak suñuy yaay fii la nekk. Dañu gëm ni ci ñiy liggéey réew mi pour ñu jëm ca kanam ci leen bokk. Jërë ngeen jëf yéen ñi teewlu 28 média saa su nekk, dee leen abonné te di ko partagé. Dara taxuñu jóg lu dul dab seen bànneex.